Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne sonn ba sonn jeex ak jaaxle, kenn du gën a jaaxle ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waajur yi am ay doom yu dem ci géej gi. Yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëmi bopp xalaat la ñuy dëkkee, xaar gi nga xamante ni moom la ñuy xaar seeni doom. Yëgle kaay gi ne waaj yi day ne lu mat 10 at a ngi nii yoo xamante ni mënumaa gëmm ba guddi, duma mën a nelaw, xalaat ak jeneer laay fanaane. Ci geneenu waajur goo xamante ni moom day nee ci télé bi lay fanaan, fa lay yendu suba ngoon, guddeeg bëccëg, du nangu ko àndale poste bi ngir rek di seetaan. Ndeket dara yitteelu ko ca seetaan nga lu dul gis doomam ji nga xamante ni moom moo tukki woon. Yëgle kaay gi ne ci ñi nga xamante ni ñoom la ñoo dimbali nde wàllum barsak barsak gi yéem na ma, ëlëm na ma kay. Xoolal lu tolloog 250 migrants échoué ti ca place u gàddaay. Kone yi gàddaay dëkk géej gi kay moo jaaxal nguurug réew mi askanu sunu gaal. Njiitum réew président Macky Sall jël ci ay matukaay. Le Quotidien yëgle kaay ne ma lutte contre l'immigration, Macky fait des vagues. Fi mu toll ni tembe kay interpellé na waa CEMGA ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy force de sécurité yi ngir rek ñu xool nombre de départ yi, taxaw temm ci mbir mi, fexee laa la wax nunu ko arrêté ci réew mi askanu sunu gaal, ndax kat lu ne mel mi ngi faagaagal sunu doom yi lee. Ay réew mi askanu sunu gaal, ay doomam kenn xamul lu muy niru. Xoolal ca Kolda la fa gone yi defati. Yëglekaay gi ne lu tolloog 19 millions di xaalis bu bon, di ay faux billets lanu jàppati ngooy ko tee. Yoor yoor yëglekaay ni ma ñii de fi nu tee lanu tee ba dëgër laa wax ni faaw rek nu am li nu bëgg. Respect des accords moom day am. Ay tem ubbi teg université Cheikh Anta Diop day am. Le CUSEMS, SAEMS ak SAES ñoom day neeñu bu loolu amul du nu bàyyi guerre bi nga xamante ni moom la ñuy guerre lànk bakkandaar ci li nga xamante ni moo di jam jàngale ji. Ñoom day fi mu toll nii tembe day gerew lanu nar a dëkkee. Dakar Presse yëgle kaay ni ma le SAES hausse le ton. Fi mu toll nii tembe kay ouverture université bi jaral na ko lu ne laa wax. Ñoom day neeñu na ubbi rek, ubbi rek. Syndicaliste bi ci jëm boppam décrété mot d'ordre boo xamante ni 2 fan la, lundi le 6 ak mardi le 7 novembre. Ba noppi nag naan dinañ àgg ci li nga xamante ni moo di vitesse supérieure. Waay waay, ay du weesu bàyyi dee na. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma vitesse supérieure mënul weesu lii. Tournée école morte. Yëgle kaay ni ma SAEMS CUSEMS tey jii loolu la ñu xam la de, ña ngay menacé ministre de l'éducation. Crise ngay wër, crise dëgg ngi noonu nag, revoilà la crise. Si du Quotidien yëgle kaay ko xam le, ma nga naan le SAEMS, le SAES maintien, le SAES ñoom ci seen jëm bopp dañoo téye fu ñu téye téye seen pression jëmale ko ci autorité yi. Solo yëgle kaay ni ma bala ngaa dem waxal ci lii dina ñeel baykat yi de, campagne commercialisation wu gerte gi laa la wax. Campagne bi ci jëmmi boppam, xam nga ñaata la ñu teg ci table ji? Daanaka 90 milliards de francs CFA moo disponible. Moom kay ren ji campagne gi ci jëmmi boppam baykat yi nees ne ci gis seen bopp bu baax a baax, ndax gerte am na. Enquête yëgle kaay ma ne ko ci looy wax, mu ne ma njàng ak njàngale, xanaa xamoo ne enseignants yi day yokk nañ cere dolli ñeex, jàpp fanu jàpp lànk ni duñ bàyyi. Moo ne sax de ay menaces su Cheikh Omar Anne déggas nañu ko, waaye teewul ñu tee fi ñu tee de. Le Témoin mooy quotidien yëgle kaay ne ma yaa ngi doon wax léegi ci géej gi, wàllum barsak barsak gi, ka nga xamante ni moo am doom ca gaal ga, armée ko sauvé. Accouchement à bord d'une pirogue, l'armée au chevet de la maman et son bébé. Yëgle kaay gi ne ñoom ñaar ñépp la dimbali. Libération yëgle kaay ne ma manit faa ma wax ci njàng meeg njàngale mi de, mu ni ma journée école morte ci le moyen secondaire, l'alliance SAEMS ak CUSEMS yëgle kaay gi ne day continuer di dëggu. Yëgle kaay gi ne ma le SAES décrète lu tolloo 48 heures de grève. Ubbil yéene kaay bi, la mu bëgg nag moo di ubbi te université publique yi ci réew mi askanu sunu gaal yépp. Libération yëgle kaay ne ma am na ñaar ñu ñu xañ seen liberté fi mu toll nii tembe kay, daal leen di arrêté, téye leen ñaari arrestation ci lu jëm ci wàllum leetar bi doon wax ci état de santé Ousmane Sonko bi rëccoon fuité ba daanaka askanu sunu gaal gi yépp xam ana wérgu yaramu Ousmane Sonko nu mu demee. Libération yëgle kaay ni ma l'inspecteur de l'administration pénitentiaire Idrissa Sow moom ma nga ca garda wi. Observateur ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, du moom ndong de, ka nga xamante ni tem moo di adjoint ka nga xam ne moo di adjudant bii di wéy ci turu Issa Ndione. Ñoom ñëpp daal yëgle kaay gi ne téléphone yi leen yoole, ñoom ñaari gradé l'administration pénitentiaire yi digal leen jàpp de, te dara waralu ko lu dul fuite du document médical bopp Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko ëllëgëm ci réew askanu sunu gaal ci élection présidentielle yi. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan génne gi nga xamante ni moom lañ ko génne ci élection présidentielle yi lee, xanaa xamoon le pouvoir joue la montre. Agent judiciaire de l'État ñoom xam nga lu ñu xamle: nous ne sommes pas prêts, pare guñ de pour plaider le dossier dans le fond. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne li jëm ci wàllum annulation de la dissolution de Pastef ak inscription Ousmane Sonko ci liste électorale yi ci jëmi boppam, la cour de la CEDEAO ci jëmi boppam fas yéene naa tranché ni que le 17 novembre gi nu jëm. Enquête yëgle kaay ni ma procès Sonko CEDEAO, vendredi de feu dëgg lees nar a nemmeeku ci réew askanu sunu gaal. Yoor yoor yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew de, cour de justice de la CEDEAO moom ni que le 17 novembre gi nu jëm la fas yéene joxeb délibéré. Tribune yëgle kaay samp laajam di laaj ni mbaadu njuuj njaaj dëgg laa la wax électoral, njuuj njaaj électoral moo nekk en téléchargement. Moom day ne acte yi nga xamante ne moom la régime bi posé ñoo yéeme te doy waar. Moom nag li mu gis moo di régime bi li mu bëgg du leen lu dul jàpp opposition bi, rulle leen ci farine. Waay waay, te noo fexe élection yi jaar yoon. Loolu la yëgle kaay bi xamle ci wàllum élection yi présidentielle yi, ñàkk bokk gi nga xamante ni moom la njiitum réew.
Président Macky Sall ñàkk bokk. Rakk ja Alioune Sall ci jëmi boppam yëkkati na ci ay kàddu. Ma nga naa ñun famille bi ñun day mësunoo nangu laa la wax moom mu def troisième mandat. La Dépêche républicaine yëgle kaay ko xamle. Xamle nañu tur wi nga xamante ni mooy waa ji dawoon waaxu di sauver ki nga xamante ni moo di Ama Baldé, kooko Jibi Karim lay wuyo, ñu gën koo xam ci jaas. Moom ci jëmmi boppam dóoree takkar naa seddaa daw sauver Ama Baldé mi nga xamante ni Muudu Xarañ Loo ko doon rij rijee. Ab conseiller Muudu Xarañ Loo ne xanaa xamoo ni bëre ak Boy Niang moo gën a yomb bëre ak Ama Baldé. Yaram Gueye ne Ama Baldé mi daa merloo woon Modou Lo, moo tax mu bëggoon koo kaaw. Mer doo nga taxoon nii Modou Lo attaqué mu attaqué ko. Ay du weesu bàyyi dee na moo lii daa mën a weesu kaaw yii dóor yi metti yu Modou Xarañ Lo du Ama Baldé. Moom Modou Lo ne amatul lenn, gisatuma dara lu may jaral ci àdduna tax may def loo xamante ni dëppoo wut ak sunu diine. Sunu lamb yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal, victoire am bi moom bel ba bal jeex, victoire du ko gën a bel ci réew mi. Ma ne ko loo gis? Mun ma Xarañ Lo bien entouré. Ama Baldé dafa mel ni entourage am war na koo seetaat de. Waa Parcelle gi yëpp ci ginnaaw Modou Xarañ Lo, Pikine tasaaroo. Waaye combat bi ba tey li ma fi gis moo di entraînement dominé na ab mystique ak xar fa xuufa. Sunu làmb ni ma ci dëgg dëgg Modou Xarañ Lo daal baaxul ci waa Pikine. Te ndax xam ngeen ni Falla Fleur moom jotati na la nga xamante ni moo di ab liberté am ginnaaw 10 fani kaso. Tey laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin Diouf. Ayca ayca gars yi, nan na guux sunu kaas café yi. Macha Allah. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, fépp fu waay nekk, fu man di doon ci biir réew ak bitim réew rek, fekk nañ la fa ni la jàpp loxo daal lay nuyu bu baax a baax, siyaar la, dellu itam jox la sa wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ni rek comme niñ koy faral di waxee saa su nekk, doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen ñuy teewlu la. Ba tax na kon bëggee nañ leen bu baax a baax, kontaane leen. Mbokk mi, foo mën a nekk rek ci biir réew, ñu lay jox sa wàccuwaay, di la kontaane bu baax a baax a baax, di wax ni kafe gi dañ koy xelli, gars yi daal di ko naan ci mbleexoo ko ci talaata jilee. Waaw, maa la ko wax. Ah mbokk yi nag, gis ngeen li nga xamante ne moom moo di coow leeg jàmba jonge yeeg problème yi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci lu jëm ci wàllum géej gi. Chaque jour ñu di ci wax géej gi, géej gi, chaque jour ñu di ci wax. Bàyyi leen ko, problème mënul weesu nga tëddu say waajur, wax sab xarit ni ko ca géej ga laa jëm. Yow leer na ni boo demee 2 fan, 3 fan, gisuñu la, dégguñu la, sa xarit bi dina wëlbatiku ñëw ci say waajur ni leen diw de tàgg woon na ma, da doon bañ ngeen yëg ko, waaye dem na ca géej ga. Xoolal boobu crise cardiaque, xoolal boobu problème, xoolal loolu nga xamante ni mën naa jël nit yóbbu ko ca ci coma. Waaw, nit mën na cee crise goo xamante ni mën na faa jaare ni xanteñ. Kon ba tax na bàyyi leen seen waajur yi ngeen di teg coona, bàyyi leen seen waajur yi ngeen di teg coona. Xanaa xamoo ni doom day ameel ak waajuram, ndax bëgg bi nga xamante ni moom la waajur di bëgg doom nekk na bëgg koo xamante ni nit mënu koo xam, mu dafa jéggi dayoo. Ku dul waajur rek mënoo koo xam. Kon nag jékki-jékki ñu ñëw ni la sa dooma nga ca géej gi, ak nga dégg li rajo yi wax, télé yi di ko wax ci géej gi, nit ñaa ngay dee, nit ñaa ngay faatu, gaal ga toj na, nangam nangam, nit ña suux nan, am na ñu faatu, am na ñu sedd bi rey, am na, am na, am na. Nga dégg loolu yépp, ñu ñëw ni la sa doom dem na ca géej ga. Moo taxit kii dëkk ci télé bi suba ngoon, guddeeg bëccëg ci écran bi lay taxaw, du bëgg mukk nu àndale poche yi, rien que pour bëgg rek ñu ni ah diw kat bokk na ci ña nga xamante ni ñoom lañ sauvé, wala bëgg rek bis ñëw nunu ko kar téléphone ni ko sa doom a ngi nii ci Espagne wala mi ngi nii ci fii wala faa. Ana lan moo ko fi jar? Ana lan moo ko fi jar? Teg say waajur coono, teg sa bopp coono, ah teg sa mbokk ay coono. Ab jaam bu xamee boppam, xam li ko war, day noppal boppam, noppal ay mbokkam, noppal sax Yàlla boromam. Waaye jaam bu xamul boppam, xamul li ko war, day teg coono boppam, teg coono ay mbokkam, teg coono boromam. Kon nag rekk waay gaañi, rekk waay gaañi, nanu xam li nu am. Réew mii mën naa ne am na fi yoon tekki fi, mën naa ne nanu ko jéem, bu nu ko jéemee mu am. Mbokk yi, ma nuyu bu baax a baax bégee ñi nga xamante ne ñoo commenté, parce que maa ko diggee, maa ne képp koo xamante ne rek bind nga àddu commentaire, maanaam dinañ tudd saw tur. Maa ko diggee, te kat tubaab nee na digge bor la. Waaw, boo ko deful rek musiba la. Waaw, Jibi ba laa gis ca kaw, maa ngi koy biggee. Laat Diop maa ngi koy biggee, di biggee Serigne Abdou Salam Sarr, sama xarit la, Papa Diop.
Binte Sarr maa ngi koy biggee, Lamine Ndiaye bu baax a baax a baax, ay Habib Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mor Seck, Adama Diagne maa ngi koy biggee bu baax a baax, Kéba Dia maa ngi nuyu bu baax a baax itam, Cheikh Omar Diop, di biggee Birane Cissé, Birane Cissé maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Nee na ma ci gaal seen ak gaal gi, wax nga dëgg, dafa métti. Ah, Xaala Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, Fatoumata Bintu Diallo, Abdou Kane maa ngi biggee, ma biggee Guèye, Astou Dramé, Mamadou Diouf, Mamadou Diouf, Mohamed Mbow, Modou Kane, Maodo Kane di moins, Mia Diouf sama xarit la, Ibrahima Sy sama nit la. Waa nii la, del bind tur wi rek, ndax sa tur wi nekkul ci sa turu YouTube bi, del bind sa tur comme nii rek. Waaw, Umar Diallo maa ngi koy biggee bu baax a baax, Cheikh Wade di biggee Pulo, di biggee bu baax a baax a baax, Sali Ñing maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Pulo moom sama xarit la, maa ngi koy jaajëfal. Baye Modou Yade également, di biggee Khadim borom États-Unis d'Amérique, di biggee sama yaay Astou Dramé, lii ka ñoom ak ñoom ñëpp maa ngi lay biggee bu baax a baax, ne ñoom ñëpp maa ngi leen di biggee. Jibi baax maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di biggee Kiné Diagne, Sam Seck maa ngi koy biggee, di biggee bu baax a baax Absa Gueye, Daam Kunta, Assou Issa Dangoura sama xarit la, maa ngi koy bëggee Issa Dangoura. Ah, di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel, Ali Ndiaye ngi nii. Ah waaw, Mamadou Mbaye Diagne maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Ma ngay félicité Modou Xarañ Lo moom Déthié Lo, jërëjëf, merci beaucoup. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen dig dajee, jox leen wàcc waaye ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Yàlla mi moom kaw tee kaw ba kaw daanawul sunu kaw, Yàlla na nu teel sunu ndam, saxal ñu ci jàmm ak salaam ba faw, kawel nu itam, ndax ku ne lool ngay ñaan. Mbokk yi nag, ba suba ak jàmm. Café am na 78 la 453 48 86 nga simbaleexu. Jërë ngeen jëf.